Vivez toute l'actualité sur Sen Opinion TV. Avec Sen Opinion TV, vous avez une couverture de toute l'information à chaud.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammad ibn Abdullah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu xawli. Mbokk yi ñuy déglu te di ñu seetaan ci Sen Opinion TV, ñu ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo am mbégte rek dellu siwaat ci seen émission bi nga xam ne moom la ñu tuddee Teraanga Lislaam. Mu di émission boo xam dafa ñëw ngir teral leen, yokk seen xam-xam, yokk seen njariñ ci télévision bu mag bi nga xam ne moom moo di Sen Opinion TV. Incha Allah ñu ci ànd ak yéen samedi bu jot ci yoor yoor bi 10 heures. Di gërëm bu baax Malang Sonko mi nga xam ne moo ñu nekkal ci wàllu xarale gi. Ngeen ànd ci seen mbokk Serigne Mamor Mbacke, kenn Serigne Touba. Tomb bi nga xam ne nag tey jii moom la ñu fas yéene waxtaan ak yéen, di numéro bu njëkk ci émission bi, mooy jox leen njariñ yu am solo yoo xam ne di ngeen ko mën a yóbbaloo ci seenu dund. Moo xam mu jëm ci wàllug sëy, moo xam mu jëm ci wàllug wér-gu-yaram, moo xam it mu jëm ci wàllu liggéey. Tomb bi ñuy njëkk a waxtaane tey mooy bu fekkee nit dafa gis lu mu ragal, wala nga dégg loo ragal, wala musiba moo xam ne dégg nga ko te bañ mu agsi ci yow, wala mu agsi ci saw ñoñ wala sa njaboot, bu mu ci man di doon rek. Dañoo jële ci ko ñuy wax Xamrin di doomi Sohaybu, mu toxale ci baayam, baayam toxale ci maamam, maamam toxale ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne koo xam ne dafa tiit, moo xam lu mu dégg, moo xam lu mu gis, moo xam musiba mum dégg mu jëm si ci fa mu ne, nee na te mu bëgg cee mucc, muccal ci ak njabootam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na na wax baat yi. Bu ko waxee rek, suñu Borom subhaanahu wa taala dana ko musal. Ñu ne ko: "Yaa Rasulullah, lu ñuy wax?" Mu ne dangay wax: "Ahonsu bi kalimaatillahi tammaati min xadabihi wa xiqaabihi wa charri xibaadihi wa min hamasaati shayaatini wa an yaxduruuni." Yonent bi neen loolu ngay wax: "Ahonsu bi kalimaatillahi tammaati min xadabihi wa xiqaabihi wa sarri xibaadihi wa min hamashaati sayatini wa an yaxduruuni." Beneen bi ci topp itam mu wax ne bu fekkee da ngay daloolu yees, da nga am kër gu bees, wala nga am oto bu bees, wala nga am soxna su bees, wala nga am wërsëg bu bees te bëgg mu ràpp ci say loxo, bëgg itam wërsëg daal di ciy toppaat ci nu mu gën a gaawee, yonente bi nee na nga wax lii boo ci jotee, muy: "Allahumma lakal hamdu anta kasawtanihi as'aluka xayrahu wa xayra maa suniha lahu. Allahumma lakal hamdu anta kasawtanihi as'aluka xayrahu wa xayra maa suniha lahu." Kon ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. Xam naa tey foofu lañ koy tënk rek. Mooy profité nag fii réew mi toll, contexte bi ñu toll, muy feebar bii nga xam ne moo tasaaroo ci réew mi. Ñuy ñaan suñu Borom mu saafara ko ci nu mu gën a gaawee. Suñu kilifa gu tedd gi nga xam ne itam moo fi bàyyi ko, suñu kilifa yi sax laay wax, muy Sëriñ Pam Malick Sy bu Sëriñ Babacar Sy, ñuy ñaan suñu Borom mu dolli ko njëggal, yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem. Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Seck, xalif général bu Canaba, moom itam ñu ngi ñaan suñu Borom mu dolli ko fi, dolli ay leeram te taas ñu ci barkeem te dolli ak njëggalam, ak mboolem kilifa yi nga xam ne yépp ñoo leen jiitu.
Ak ñi nga xam ne ñoo fi desandi, Yàlla ñu Yàlla saxal ci ngërëmam. Kon yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ñu doon seetaan ci Sen Opinion TV, seen émission bii di Teraanga L'Islam, fii lañ ci yem ak yéen tey. Incha Allah bu ëllëgee jàmm ñu mën a teg suñu baaraam fi ñu jeexale woon. Jërëjëf Malang Sonko mi ñu nekkaloon ci xarale gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Vivez toute l'actualité sur Sen Opinion TV. Avec Sen Opinion TV, vous avez une couverture de toute l'information à chaud.